Ànd ak yéen ci bëgg rek dëkk bi mel na war a mel. Waaw, ci lu baax rek nag, soxla ci dara. Ñu njubadi yi ñu bàyyi leen xel, ñu yàqu ñi ñu bàyyi leen xel, ñi nga xam ne dañuy yàq it ñu bàyyi leen xel. Yooyu yëpp ñu ngi jëf ci dëkk bi. Waaw nag, kon ngeen dimbali nu ci loolu. Daaw loolu seen cër la, seen liggéey la. Te bëgg nañ ci, bëgg nañ ko, mën nu koo ñàkk. Yéen ñi fi ne, Yàlla def nga xam ngeen yaa am tawfeex ñëw fii ci ci Sëñ Tuubaa, ngeen góor ci góorgóorlu bu baax a baax. Lu ngeen ci def rek Yàlla ngeen ko defal, ndax Sëñ Tuubaa boolewul ak dara Yàlla. Kon lu ngeen fi def ci lu baax rek, lu baax dëkk bi, lu baax dong moom lañ ko sanc bu mag si fii. Kon nag lu ngeen ci def ci lu baax rek Yàlla ngeen ko defal, Yàlla leen di fay. Jërë ngeen jëf. Loolu rek, loolu rek. Voilà. Ñu ngi leen sant nag bu baax a baax a baax a baax ci yitte ji ngeen def. Nga xam ne rek loolu rek a fi nekk. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla andi leen fi fii dëkk bi lu baax dong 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 moom lañ ciy bëgg, duñ ci bëgg leneen. Moom la fi borom bëggoon te moom rek ci la nekkal ko fi, di ko sàmmal incha allah. Kon nag da ngeen xam ne ku fi nekk, ku fi ñëw ci yéen ci service bi, loolu su dañ leen daal jàppee ne noo bokk ndey baay, noo bokk liggéey bi, noo bokk Sëriñ Tuubaa. Waaw, noonu rek la def. Jërë ngeen jëf.